Li ci des nag, gannaaw nuyu boroom xam-xam yi, nuyu mbooloo mi, mooy rek feeñal njàqare ci liggéey bu rëy bi ngeen ñu sant. Ndax ku Yàlla nattu ba nga ñëw ci réewam ñëpp, war ngaa yëg ne réewam ñëpp nag lépp fa nekk. Fii ci jotaay bi am na fi ñu am doctorat ñëw ngir daan ci seen wërsëg. Am na fi ñu am licence ngir ñëw daan fii seen wërsëg. Am na fi ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ, lépp luy nit di soxla ci diine ci tariqa bi xam nañu ko. Waaw, lu mel noonu nag buñ la ko santee, soo amee xel war ngaa njàq njàqare ga daloon Siise Siise ba. Ba ko Yàlla nattoo muy goro, muy ngoro ci kër ay goroom te jubóowut ak goro ya. Yàlla nattu ko fa mu am fa ngéntal taaw bu góor. Dema dem bañ ne suba la amul xar. Pexe jeex na. Mu sol dàllam dem ci ilimaan ne ko sama wóllëre bàyyi nga woon. Te Yàlla wax nañu jokk wóllëre, sama doom ji yow laa fas yéene tuddee la ko. Kooka yëkkati xar jox ko. Mu sol dàllam dem ci borom dëkk ne ko sama wóllëre yaay nga. Lu ne ci xeetu teraanga séq nga kook sama yaay. Sama doom ji yow laa fas yéene tuddee la ko. Kooka yëkkati dugub joo xam ne dana man laax jox ko ko. Mu dem ca président daayira dëkk ba ne ko yow nag sama xarit nga, parce que ñëpp yow lañ may askane. Kooko yëkkati enveloppe boo xam ne war naa def ndugguma ba mën a yeewi géwél ya jox ko ko. Waxtu wi jot, imaam ñëw, dara desut lu dul joxe tur. Imaam ne ko ñëpp dajee nañ, ku ma koy tuddee? Mu ne ko noddaatal. Mu noddu liqaam, muy bébbali rek di téen aka teew ci suuf. Ne ko yow la ñu déglu, dafa naaj, ngénteel nawet la, ku ma koy tuddee? Mu ne ko tuddee ko Gaañi Siise. Foofu la gaañi bàyyeekoo ba léegi. Kon tey njàqare googu la ñu jàq, ndax damay wax ne xeeti poson yëpp, poson bi ci gën a garaaw mooy micro. Moo tax sax micro ak microbe sorewuñu. Moo waral buñ la ko sampalee nga waaxu jëm ca, soo ko yëgee soo ko yëgul, jéegu boo jéegu yaa ngi jëm ci sa xaru. Parce que boo ciy wax ñett lay xaar, ñaar ya yomb. Benn nga wax a wax a wax ba xeew ñi lay déglu, kenn yëngatootut, benn portable soneetut, boobu poson la. Wala nga wax a wax a wax ba yewi ñi lay déglu, benn nga yewi leen ci jëmm wala nga yewi leen ci xel, parce que nit ñi kenn jurul leen, te temps kenn du ko sànk ci lu ko jërut. Wala nga wax a wax a wax, au lieu que nga yeew nit ñi, au lieu que nga yewi nit ñi, mais dangaa wax a wax bañ fekk la fa yeew la. Dama ne nag luy waral yeewe wala muy waral yeeweeku wala muy waral ak yeewu, kuñ ko sant boo xamee xel war a jàq. Waaye njàqare gi li muy rëy rëy, maa ngi sàkku ak tëbb ci Seydi Ahmed Tijani. La sama maam Xalifa waxoon bañ ko santee liggéey bu rëy ba, tabaarakallaahu, mu ne ah, yaakaaruma ci dara lu dul ak tëbb. Wa arju dawaamal madadi min faydi cheikhina Tijaani al Ahmadi. Waaye man tamit li ngeen sàkku ci man, maa ngi ci yaakaar ak tëbb gu bàyyi ko ci Seydi Ahmed Tijaani, te kum tëbb dana la leeralal yoon. Pour nag yegg ci thème bi, Cheikh na Tijaani mii ngeen wax ne nañ ci waxtaan pour teer leen a yewi, mooy maa ngi leen di xamal di xamal sama bopp na jëmm la joo xam ne kenn xamut ko. Seex kenn xamu ko. Xam ca de mën naa ne, mais xam ko mënta ne. Li ko waral dafa donn ku kenn xamut. Ku donn ku kenn xamut, kenn du la xam. Cheikh na Tijaani dafa donn Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yonentu bi kenn xamu ko. Xam ca nag mën naa ne, mais xam ko mënta ne. Ku donn ku kenn xamut, kenn du la xam. Coow lee fi ne, mais Yàllaa fi ne. Yàlla moomu ba mu fi nexee, léppam jël na ko tëbb ko Seyduna Muhammad, tibbal ko ko ba mu des yàllaam ga. Yàlla daal yàllaam ga rek la joxul yonantu bi. Yonantu moomu tamit Yàlla tëbb ko tibbal ko léppam, jël na ko tëbb ko Seydi Ahmad Tijaani ba mu des yonantoom ga. Yonantu bi yonantoom ga rek la joxut Seex. Moo tax nag yow waxkat bi wala yow bindkat bi, Wala yow melalkat bi, melo wala neex tam rafeti, sañ nga koo ràngal Sayyiduna Muhammad ba mu des nga ne ko yàlla nga. Boo ko waxee yàq sa wax, yëggut ci. Waaye lu melo rafet rafet, lu melo foor foor, lu melo màgg màgg, booy wax wala ngay bind wala ngay melal, sañ nga koo maanaam ràngal yonantu, attan na ko. Waaye nag bu la xërërëri jàpp mukk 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 ba nga ne yonantu bi yàlla la, boo ko defee yàqule, yëggut ci. Xërërëri gi daloon nit yi yonantu yàlla Iisaa ya ci seen kuréel ya, ci yaqubiyatu ya ak nastoriya ya, ñii naan yàlla la, ñii naan ñetteelu yàlla la, ñii naan doomi yàlla la, bum la dal. Loolu boo ci bëggee xam lu dëgg, seetal bu sëyru yu ni mu ko jamoo ak maam Khalifa. Maam Khalifa dafa ne wa maa yaqulu nasaara fil masiixi fada. Bu sëyru ne ko waxkum bi ma chita mathan fiihi waxtakimi. Mu ne melo wala neex tam rafet, ràngal ko yonantu, waaye la doon nasaraan yooyu wax ngir xërëri bu mu la ca fekk. Bu sëyru ne ko melo yow tamit nag na nga koy tagg te nga jël tagg ka teg ko ci xereñi. Ñaareel bi kon Cheikh na Tijaani mim tëbb tibbal ko tamit melo wala neex tam rafet, sañ nga ko koo ràngal, waaye bu la xërëri jàpp mukk ba nga ne seex yonantu la, boo ko waxee yàq sa wax, yeggut ci. Waaye nag lu maqaama rëy rëy, bu la neexee ràngalal ko Cheikh na Tijaani, attan na ko ba mooy nga ne ko yonantu la, boo ko waxee yàq sa wax ji, yeggut ci. Boo gisee ndeysaan mbokk yi way bi ñu way sëñ Babacar Sy way ko feeñ na ci. Mi ngi wan ne yaa xutbu, yaa xawsu, yaa mawlaaya, yaa wazaru, yaa muntahal amali, billaahi yaa xamaru. Waaye xeggut ci ne ko yonantu nga de. Mbindam koo demaat tamit loolu ngay fekk ñuy wax, danañ ko bàkk xeetu bàkk gune, waaye kenn du ko ñemee wax na yonantu nga, parce que xeggut ci. Su boobaa kon nag da ngay teel a xam ne ku mënta peeg yàlla dëggi dëggi peeg, mënoo peeg Seyduna Muhammad ci xam koo xamle ko, mënoo peeg tamit Cheikh na Tijaani ci xam koo xamle ko. Te yàlla nag teel nañoo noppal ne mënuñ koo peeg, moo tax mu ne wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa. Illa bi ma shaa nag bokkul ci li ko coob ñi peeg léppi xam-xamam. Koo xam ne xam-xamam ba wala war na maa fil ardi min shajaratin aqlaamun wal bahru yamudduhu min baadihi sab'atu abhurin maa nafidat kalimatullahi, ku ko mën a peeg? Kon yàllaa fi ne léppam jox na ko yonantu, yonantu léppam jox na ko seex, kii ba mu des yàllaam nga, kii ba mu des yonantoom nga. Li ko waral mooy waliyu boo gis ci waliyu yàlla yi ci jamonooy aadama ba ñuy walee bufta ba, ndëggum la da koo teg ci ndëggul ab yonantu. Kullu waliyin ala qadami nabiyin. Yonantu nag moo njëkk a jàngale ak ndonu, moo wane woon na al ulamaau warasatul anbiyaa yi. Ulamaau yooyu nag namut ci ñi jàng téere yeeg ñi am licence, mi ngi ci namu góori yàlla ya. Góori yàlla ya ñoo donn yonantu yàlla yi. Su boobaa nag ba mu waxee ne ñoo donn, mel ni kon ab yonantu danañ koy donn, ñu ne ndonn ñaar la. Suñ ne ndonn ñu bari alal lay seen xel di daj, ñenn ñi xaal wala ci melo lay seen xel di daj. Yonantu bi nag teel a dàq alal ne nahnu maashiral anbiyaay laa nuurasu, lixtisaas la, fa maa taraknaahu sadaqatun. Mu ne ñun mbooloom yonantu yi nekkuñu ñu ñuy donn ci alal, ku ñuy donn yaa ngi ñu donnoo ci xaal ak ci himma, waaye kenn du ñu donn ci alal, lu ñu bàyyi sarax la. Kon wëliyu yi ñoo donn yonantu yi, waaye donn wuñ leen alal, dañ leen a donn ci wëyal seeni mission, donn leen ci xaal yañ yore woon, donn leen ci himma beeg tasaare diina ji. Su boobaa nag da ngay yëg ne kon ki donnu aadama faw karaamaam ya niroog muxjisaatu aadama ya. Maanaam ki donn yonantu yàlla Muusa, foog karaamaam ya moom waliyu ba niroog karaamaam yonantu yàlla Muusa. Ki donn yonantu yàlla Isa tamit karaamaam ya di niroog yonantu yàlla Isa, demet ba yonantu yi jeex. Bañ ko seetee nag, Cheikh na Tijaani mooy ki nuru yonantu bi ci waliyu yàlla yi, mooy ki ko gën a niru ci waliyu yàlla yi. Moo tax bu la neexee bankal sa baaraam 20 yëfa ko tegtale, yoo xamee na nii benn bu ci nekk boo ko yëree ci yonantu bi, boo ko xoolaatee ci waliyu yàlla yi, seex rek nga koy fekk. Waaye 20 yëpp du ci xaj, danaa la ci jukkil juróom-ñeent. Bi ci njëkk, yonantu bi la yàlla jagleel ak tëbb géej gu ñuy tuddee nubuwatu. Ku ci mosa naan ca jamonoy aadama ba ci Sayduna Isa, yonantoo la nandal. Bu tëjee robinet bi ñoom ñëpp mar. Yonantu bi moo tëbboon yonantu yàlla aadama tur ya ba taxoon mu xamoon ko ba koy xamal malaaka ya. Moo tax yàlla ne wa allama aadama al asmaa kullaha. Ba mu leen ko xamalee nag, yàlla ne ñëw leen ngeen màggal seen maître bi, usjudoo li aadama.
Sujjóot gi Aadama moomut ko, xaqiqatul muhammadiya bi nekkoon ci Aadama moom sujjóot ba, ndax moo tax Aadama xam tur ya. Waaye tamit bul fàtte ne yonantu bi moo tëbboon yonantu Yàlla Suleymaan ba taxoon mu mënoon a dégg waxi picc. Waxi picc neexul dégg, booy wax ak nit sama la sa waxi picc yi. Waaye nag Suleymaan Yàlla da ko may mu dégg waxi picc ba Alquran ne wa allamnaahu mantiqa tayri. Looloo waraloon mu njëkkalee yonantu bi ba muy def tukkee mu siiw ma ànd ak jinne yeeg njanaaw yeeg bàyyi ma yeeg ba yegg tey fi Madinatul Munawwara nekk, mu ne taxaw leen, fii ma taxaw mooy nekk kër ak gàddaay ak mujj ak yonantu yi. Ba mu paree mu ne leen ku ko fekkee ci yéen na ko màggal te jotal ko sama nuyoo ak maanaam sama ngëm ak sama fonkate ci moom. Moom tamit moo tëbboon yonantu Yàlla Yuusufa ba taxoon mu mën a firi gént. Lu waay gént boo ñëwee ci Yuusufa rek mu wax la ca lu la yéem. Ba Alquran ne wali nuallimuhu min taawilil ahadith. Tabaarakallaahu, ba ñaar ña bañ géntee ci moom, kii ne ko dama gént yenu benn teng-teng mu am mburu, ay tan di ca cop. Mu ne ko loolu li muy firi, balaa yàgg da nga génn ñi rey la, dañ lay pàndar tan yi cop sa bopp bi. Kii ne ko dama gént di nal inab mu war a dellu ci sàngara. Mu ne ko yow balaa yàgg dañ la tijji ngay nalal buur bi sàngara di ko xelil kon sàngara muy naan, parce que inab la ñuy nal. Ba mu ko waxee loolu ñoom ñaar ñi mujj ne ko ñun gént ñu dara, parce que lim leen firil neexut. Mu ne leen gént ngee géntu leen, li ma leen wax dara mënu koo dindi. Qudiyal amru lazi fii tastafiyaani. Kon moo ko tëbboon ba mu foor ci firi gént. Firi gént nag lu jafe la. Bari na ci jamono ji nga gént dara ñëw ci nit mu wax na ko neexee rek, mais yenn cër yi ci Yàlla boo ko amut mënuloo firi gént. Benn waay moo gën a bari mooy firi gént ak bukki, moo bari ci ji jamono. Waa ji dafa gént ne dama gént yenu, moom bukki ne dama gént yenu sayu ñax. Dem ci sëriñ bi ne ko ah man dama gént biig yenu sayu ñax bu rëy. Mu ne ko loolu de yàpp la. Mu ne ko sëriñ yaa bari xam-xam, yàpp rek. Mu ne ko nag li ma jaaxalaat, ma jëlaat beneen sayu ñax tegaat ko ci kaw say booba. Mu ne ko yee boobu baaxut dee la. Mu ne ko waaye ma mbas ko sonnu ta yegg si. Kon façon firi gént googu moo fi bëri. Kon moo tëbboon Adama, Isa, ñoom ñëpp ku ci naan ci géej ak nubuwa rek yonentoo la nandal. Kon ki ko war a donn ci waliyu yi moo war a nandal waliyu Yàlla yi. Moo waral waliyu Yàlla yi li ko doree ca Adama ba ñuy walee bufta bi, ku ci naan ci géej ak wilaaya Cheikh na Tidiane moo la nandal. Bu coupé robinet bi ñëpp mar. Moo tax waliyu li ñuy bëri bëri wax ji ma wax ma bëgg a wax, Seex rekk ko mas a wax. Kenn mësu ko wax li ko paase ci jamonoom, kenn waxut ko ba bay àdduna tukki dootoo dégg di ko wax. Seexa mos a toog, taaliba yi wër ko, mu def ñaari baaraamam yi nii ne ruuxuhu wa ruuxi hakada, ruuxuhu tumiddul anbiyaa wal mursalin wa ruuxi tumiddul awliyaa wal aarifin. Bala ngaa dégg ko waxati loola. Mu ne sama ruuxu gi ak ruuxu Sayduna Muhammad gi nii lañ mel comme ñaari baaraam yi. Ñu ne ko ci nan? Mu ne ruuxu yonantu bi moo tëbb yonantu yépp, sama ruuxu gi moo tëbb mbooleem waliyu Yàlla yi. Moom kenn moo ko mos a ñeme wax. Looloo waral mooy mu middu aqtaabi ahlillaahi ajmaihim, mooy minhul futuuxu li arbaabil futuuxaati. Waaye ñaareel ba, yonantu yëpp baax nañ, kawe nañ, yëkkatiku nañ daraja, waaye Yàlla la soob mu jël darajaay yonantu bi mu tiim darajaay yonantu yëpp. Alquran wax na ko, yonantu bu ne fi sa may yem foofa la may ak Sayduna Muhammad dooree jëm kaw. Moo tax alquran ne tilka rusulu faddalna baaduhum ala baadin minhum man kallama Allah wa rafaa baaduhum darajaat. Wa rafaa baaduhum darajaat nag mooy Sayduna Muhammad. Moom la Yàlla def mu yëkkati darajaam ja, mu tiim daraja yépp. Kon ki ko war a donn ci waliyu Yàlla yi, darajaam ja moo war a tiim darajaay waliyu Yàlla yépp, li ko may du wér. Yonantu bi Yàlla wane ne darajaam jee tiim darajaay yonantu yi, moom da ko waxal boppam tamit ci xadiis. Wax na ne aadamu wa man duunahu taxta liwaa'i yawmal qiyaama. Aadama ak moromam yeneen yonantoom yépp sama ron drapeau la ñuy nekk, ma tiim leen. Kon day tekki ne moo leen gën a kawe. Su boobaa tamit ki ko war a donn war naa wax wax ju niroog moom, li ko mooy duñ ko mën a dëggal.
Cheikh na Tijaani mi ko donn moo taxaw, gaa yi taxaw toog, mu jël ñaari tànkam ya dóorante ko ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqi fi suur. Dootoo déggati ko ko wax. Mu ne sama ñaari tànk yii teg naa ko ci joggarey bépp waliyoo Yàlla ca jamonoy aadama ba ba ñuy walee bufta ba. Bi Seex waxee lii moo woowal boppam ne ana Muhammadul Ghali, ñu ne ko ma nga fële, mu ne woo leen ko mu ñëw. Muhammadul Ghali ñëw fekk Seex toog, mu ne ko dama ne sama ñaari tànk yii teg naa ko ci joggarey bépp waliyu Yàlla. Muhammadul Ghali ne ko lii nga wax Abdul Qadir Jaylaani waxoon na ko. Cheikh na Tijaani ne ko Abdul Qadir Jaylaani wax na dëgg, mais benn tànkam ba la waxoon, waxutoon ñaar ya de, benn ba la waxoon. Te li taxoon mu waxoon benn ba ñett tax, te li taxoon mu wax ñett ya taxoon da koo tënk ci jamonoom. Sama benn tànk bi teg naa ko ci joggarey wëlli wi, waaye wëlli wi jamonoom la ci namu, te ñett tax. Jamonoom lépp moo ci ëpp xam-xam, jamonoom lépp moo ci gën a rëy wilaaya, jamonoom lépp moo ci gën a rafet aw askan. Waaye man nag dama ne sama ñaari tànk yi, te dama ne min la dun aadama ila nafqi fi suur. Jamonoy aadama laa wax de ba ñëwal bufta ba. Muhammadu Ghali ku mën a laajte la. Gannaaw bi mu ko laajee da nga màndeem da nga wuri ba mu pare, mu ne ko waaw dama lay laaj, ndax Yàlla mënul bind beneen wëliyu bu la gën a foor, jox ko may yu gën a rëy yim la may, kooka wax lu gën a rëy lii nga wax? Seex sëgg ne ko nag karatanal Yàlla la, mën naa bind yonantu bu gën a foor Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko lu gën a rëy lam joxoon yonantu bi, ba kooko wax lu gën a rëy la daan yonantu bi wax. Kartanal Yàlla la, mën naa bind wëliyu bu ma gën a foor, jox ko lu gën a rëy li ma jox, ba kooka daan wax lu gën a rëy lii may wax. Waaye ba ko kartan la ma ne coobare ja moo ko namut. Mu ne ko coobare Yàlla namatut bind yonantu bu gën a foor yonantu Yàlla Muhammad, coobare gi tamit namatut bind wëliyu bu gën a foor Cheikh na Tidiane. Mu ne ko maa ngi toog ak yow, dootoo déggati ku ko wax, ba tey kenn waxagut ko. Wallaahi ku wax loolu jaasay xaqiiqa dagg sa dox gi. Xadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin min ladun aadama ila nafqi fi suur, doo ko dégg ku ko waxati. Ba ca tegu nag muy ñetteel ba, Cheikh na Tidiane yonentu Yàlla Muhammad mi mu donn sallallahu alayhi wa sallam, moom la Yàlla jagleel maqaama bu ñu tuddee xatmiya. Yonentu bi maxtuum la, moo ñëw ci moom la ñu tëjee yonentu Yàlla yi. Ba yonentu bi feeñee ba bay àddunay tukki, kenn mënta taxawati ci kaw suuf. Looy def nga ne Yàllaa ma yónni, boo ñëwee looy wax? Moo waral moom mu bokk ca turam ya Aaqib. Aaqib mooy tekki aji mujj, moo mën a mujj ci yonentu yi, kenn mënta ñëwati. Moo waral liñ doon soxla ci àdduna war koo soxla ëllëg ci àllaaxira, yonentu bi jàngal nañu ko. Ku fi ñëwati nag mën ngaa beesal, mais ñëw na Yàllaa ma yónni, looy wax? Boo ñëwee ne Yàllaa ma yónni, ñu ne waaw kay yow la ñuy déglu. Léegi nag nga ne alif laam miim zaalikal kitaab, ñu ne noppil. Bi ko yonentu waxee léegi 1400 bu mu jëm kaw, looy waxati? Nga ne Yàllaa ma yónni julli, ñu ne bu ko waxati. Bi ñu ko yonentu bi jàngalee léegi junne at ak nangam, kon looy wax? Kon dama ne yonentu bi mooy maanaam wa xaatimi nabiyin, moo mottali yonentu Yàlla yi. Ñenn ñi jàng wa xaatama nabiyina, su fekkee xaatam nga jàng mooy tampon bi ñuy tamponool yonentu yi ci seen xóot-xóoti mbagg yi. Ñoom ñëpp nag ci xóot-xóotam mbaggam ndeyjoor la féete woon, moom kenn rek moo féete woo ci xóot-xóotam mbaggam càmmooy. Seydil Hadji Malick ci xilaas mu ne ay kawar a ko wër matut 20. Muy misaal na mu may ñi ne gàmba pit ndena pitax, ñii ne mi ngi mel ni xaafa maam yàllaak la ca aju. Waaye booba xaatam yonentu bi lañ ci mujj tamponel ba bay àddunay tukki, dutuñ ko tamponel keneen. Kon ki ko war a donn moo war a mottali yonentu yi, moo war a mottali kon waliyu yi. Cheikh na Tijaan nag ni mottalee waliyu yi fe tekki wut ne ba bay àddunay tukki beneen waliyu dootul amati gannaawam. Aha kay, li muy tekki mooy feeñ na ci maqaamaab xatmiya, ci maqaamaab kon wilaaya, façon feeñin goo xam ne benn waliyu musul koo feeñ ci lu passé, ci lu teew, ci liy ñëw ba jamono yi ba bay àddunay tukki. Kon kooku la ñëw tëj ko muy wilaayatul xaasa gi nga xam ne mi ngi tijjee ko ci jamono yonantu bi ba ci Seyduna Cheikh. Comme ni nga xamee ne Isa moo ñëw tëj wilaayatul amma dooree ci Adama ba ci Seyduna Isa. Moo waral xatmiya nekkul canapé mais fauteuil la, ñaari nit xajuñ ci, kenn nit rek. Laata Cheikh na Tijaani di ñëw ñu bari xoote xoon nañ ko, waaye ku ko mos a xoote génn nga ca wala ñu génnee la ca. Imaamu Xasaasi yi woote woon na ko, génn na ca. Boo ko seetee maanaam Muhammad Wafa doomam ja xoote ko, waaye saxalut ko. Imaamu Sha'raani wax na ko, génn na ca.
Boo ko seetee tamit tabaarakallaahu, Muhyiddin Ibnul Arab woote woon na ko. Moom dafa tëdd ba guddi gént ñi tabax kaaba gi. Mool yi mooli xaalis la, mool yi mooli wurus la. Mu jàpp nag ba mu des benn palaasu mool, mu tëdd fa ci gént gi, place ba mat. Mu ne mooli wurus yi ñooy xutbu yi, mooli xaalis yi ñooy wëliyu yi. Man mi mottali nag tabaxin bi ci biir gént gi, maa mottali wëliyu yi. Topp mbedd mi di way ne binaa xatama laahul wilaayata fantahat ilayna fala xadma yakunu laha baadi maa faasa bil xadmi ladi li muhammadi min ummati wal ilmu illa anna waxdi. Waaye bi mu waxee lii, tëdd ba guddi mu dégg kàddu goo xam ne gisul jëmmu ja, ne ko laysal amru kama nayta wata man nayta bal innama huwa lii waliyin fi axiri zaman. Ba gént gay jeex ñu ne ko wasa yakunu madfunan fii faasa. Dem na. Ne ko ni nga firee sa gént gi demee wut noonu de, ni nga ko njortoog ni nga ko yaakaaree demee wut ko de. Ki war a mottali waliyu yàlla yi ñëwagut, te bu ñëwee bu génnee àdduna faas lañ koy rob. Lii rek lañ ko xamal. Léegi nag mu commencé dugg ay xalwa di ñaan, fu mu dem fu ne dem na fa, lu ne mu def. Ñu ne ko nag loolu rek lañ la ci mën a xamal. Mu ne man nag kon jébbal naa mbir mi ki nga xam ne moo ko formé woon muy yàlla. Kon nag kooku génn na ca. Kon maqaamaab xatmi ya ñaara ko am. Yonentu yàlla Muhammad moo mottali yonentu yi, Cheikh na Tijaani moo mottali wëllu yi. Dootoo gisati ku ko xoote, dootoo gisati mukk koo xam ne ku ko xoote la. Wa laysa maqaamul xatmi illa li cheikhina wa laysa li gayri cheikhi fihi siwa daawa. Moom kenn kese. Bi ci tegu tamit maqaama bu ñuy tuddee katmiya muy maktuum, yonentu yàlla Muhammad moo ko doon ci yonentu yi. Yonentu bi kenn xamu ko, xam nañ ca waaye xam ko moom manta ne. Yonentu maktuum la. Moo waral Cheikh na Tijaani mi ko doon tamit di maktuum. Li lay xamal ne yonentu bi kenn xamu ko, Uwaysul Qaraniyu di taabii yu bu baax bu barke boobu moo ñu ko xamal. Uwaysu taabii yu la, waaye yonentoo toog benn bis rek oo maanaam Aliyu ak Omar ibnul Xataab ñu ñëw toog ak moom. Mu ne leen maa ngi leen di bëgg a bàttali lu ma ñor, du ma fi fekk nag. Am na benn waay bu ñu tuddee Uwaysu, nitu yàlla la, ku baax la. Maa ngi leen di ñaan yéen ñaar dana leen fi fekk. Su ngeen ko gisee na ngeen sàkku ci moom mu ñaanal leen, waaye na ngeen ko jotal sama nuyoo. Bi Omar ibnul Xataab toogee ci xilaafa gi, at mu jot muy laaj ndax Bani Xaran aj si nañ ren wala déet. Ñu ne ko ren ñëwut. Beneen ba mu laajtewaat ko ba benn at, ñu ne ko ah kay am na ñu ñëw ci ñoom. Mu ne woowal ma leen. Ñoo nga def délégation ñëw. Mu ne dama leen di laaj ndax xamu leen ku ñuy wax Uwaysu ci seen biir. Am ku ne ko ah Uwaysu miñ xam ne bokkut ak mi ngay laajte, parce que kooka sàmmkatu gëléem la, li muy nekk ci àll bi moo ëpp li muy nekk ci kër yi. Omar ne kooka laa soxla. Ñu ne ko boo ko soxlaa faw nga xaar ba heure sàngam nga déeg dem ci déeg sàngam, foofa lay nàndalee ay gàttam. Omar ànd ak Aliyu ñu dem tërlu ko. Sim tuuti mu ñëw, Omar nuyu ko ne ko yaay kan? Mu ne ko maay jaamab yàlla bi. Mu ne ko ñun ñëpp jaami yàlla lañ, loolu du tur. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay sàmmkatu gëléem bi. Mu ne ko du tur, loolu métier la. Moom di ko nëbbu parce que nitu yàlla day nëbbu, te yàlla tamit ay mbiram fuñ ko foogeewu rek la koy def. Ba mu ñëwee nag bañ wax ko loola, muy naxanteeg moom ba mu ne ko maay Uwaysul Qaraniyu. Mu laaj ko ne ko yow yaay kan? Mu ne ko maay Omar ibnul Xattaab. Mu ne ko aka baax. Kii nag? Mu ne ko mooy Aliyu ibnu Abi Talib. Mu ne ko aka baax. Mu ne ko ñi ngi lay jotal nuyoo hëb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Uwaysu ne leen ndax yéen xam ngeen yonantu bi? Mu ne ah kay, ñu nag moo ma nekkoon. Mu ne non, yéen xamu leen yonantu bi. Xam nga ki ngeen nekkatoon ak takki ndeerab Sayyiduna Muhammad. Omar laaj ko ne ko ba ci hatta Abi Quhafa? Mu ne ko ba ci Abi Quhafa xamul yonantu bi, takki ndeeram la nekkoon. Kon yonantu bi maktuum la. Ki ko jege ba mel ni Aboubacar xam na ca, waaye xamul léppam. Ki ko sori ba mel ni ñun tamit xam na ca, waaye nag taxul mu xam ko, mu du taxul mu xam léppam. Moo tax mag ñi di ko firee ne yonantu mooy jant. Xam nga jant ñaari bët a koy xool, waaye ñaari bët yi koy xool yëpp xamuñ jant. Bët bi ko jege di ko xool ak bët bi ko sori di ko xool. Bët bi ko jege di ko xool du mën a gis jant bi parce que leeraay ga day tàppe ci xar-xaram ba ak bët ya. Jege gaay tax du ko mën a gis. Ki ko sori tamit sori waay gaay tax jant bi day tuuti ci moom te fekk ëpp na àdduna bi. Moo waral kuy tagg yonantu bi rek na jant la. Bu sayru ne wa muhayyan ka shamsi minkal mudiyu asfarat anhu laylatal gharraa'u. Nga gis ko tamit mu jamoog maam xalifa, maam xalifa ne ko ka shamsi yanzuruha ra'i fa yaxsibuha Bu sëyru ne ko saxiratan wa takilu tarfa min amami. Kon yonantu bi kenn xamu ko, xam ca nag mën naa ne, mais xam lépp mënta ne, jant la. Kon yonantu mooy maktuum. Su boobaa tamit ki ko war a donn ci waliyu Yàlla yi moo war a nekk maktuum. Cheikh na Tijaani mooy maktuum. Keroog bañ ko ràngalee tabaarakallaahu maqaama ba, mu laaj yonantu bi ne ko maa maanaa maktuum, lu ko yonantu wax dafa ne ko alladi katamahu llahu an jamihil xalaa'iqi siwa sayyidina Muhammad. Kon yonantu bi rek moo xam Cheikh na Tijaani, waaye du malaaka, du nekkul waliyu, nekkul tab taalibe bu ko jege. Kenn ku ne xam ca mën naa ne, mais xam ko mënta ne. Mooy borom maqaamuhul maktuumu an kullil wara siwa nabii maa waraahu waraa. Kon loolu ngay gis ñeenteel bi ba juróomeel bi, mbooleem sharia yi fi nekkoon doore ci yonantu Yàlla Noox ba ci yonantu Yàlla Isa, mbooleem sharia yooya sharia bi yonantu Yàlla Muhammad moo ci gën a tasaaroo. Ñee seen sharia ya benn gox rek, aw nit bu doon léegi mën nga wax ne bu doon làmp, làmp la boo xam ne mënul paase saal. Xam nga làmp saal bi mënul leeral perron bi, mënul leeral mbedd mi. Bu fekkee tamit làmp véranda la, mënul paase véranda bi. Waaye nag ki yore làmp boo xam ne dafa taxaw taxawaayu jant, tiim ñëpp di leeral ñëpp, kenn la, mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki ko war a donn tamit ci waliyu Yàlla yi dafa war a yore làmp boo xam ne war naa leeral mboolem àdduna ak fu ñu mën a nekk. Moo tax gis nga yeneen yonantu yi ku ci Yàllay tudd lu may gay rëy rëy dafa ne paase wut nitam ña. Xoolal ba mu tuddee yonantu Yàlla Noox lu mu wax, laqad arsalnaa nooxan ilaa qawmihi. Kon yonantuum gaag li mission bay yàgg ak la muy rëy yëpp ilaa qawmihi la, jéggi wut ko. Ba muy tudd yonantu Yàlla Huud lu mu wax, wa ilaa aadin axaahum huudan. Ba muy tudd yonantu Yàlla Saalihu lu mu wax, wa ilaa samuuda axaahum saalihan. Ba muy tudd yonantu Yàlla Shuaybu lu mu wax, wa ilaa madyana axaahum Shuayban. Ba muy tudd yonantu Yàlla Luut lu mu wax, dafa ne wa luutan id qaala li qawmihi. Ba muy tudd yonantu Yàlla Muusa ak maanaam Haaruna lu mu wax, dafa ne idhaba ila Firawna. Firawna mooy nitam ñi rek, passé wut ko. Waaye ba muy wax ak yonantu lu mu wax, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, ñëpp rek. Kon ki ko war a donn tamit ci waliyu Yàlla yi noonu la mbiram mën a war a mën a demee, li ko may du wér. Kon dama ne juróomi continent yu ci àdduna bi yëpp maanaam shariatul islaamiyya yegg na fa, yegg na ci nit ñëpp, yegg na ci suuf yëpp, yegg na ci gox yëpp. Kon tamit Cheikh na Tijaani mi ko donn faw tariqam ba dana tasaaroo ci juróomi continent yëpp, ci nit ñëpp, ci suuf yëpp, ci gox yëpp. Bu ko mooyee yeneen tariqa yi ab gox rek wala ab koñ wala ab maanaam aw xeet, waaye tariqa bu dar kàpp àdduna tariqa Tijaan rek ko am. Moo waral boo ko xamut moom ak taxawal julli ñooy lëkkalikoo. Dama ne foo dem ci àdduna bi sànni sa noppam ndeyjoor, dégg benn waaye di liqaam ne xadd qaamati salaatu, wallaahi boo sànnee sa noppam càmmooy da nga dégg il faatihi lima uxliqa, ñooy ànd duñ teqalikoo, mun duñ teqalikoo mukk. Moo waral Màkka tey ña fay nekk contre tariqa bi terewul tey ña ngi fay lal ma laa nang wasifa. Foo dem tey ci àdduna bi ñu ne ñoo gën a bañ tariqa tijaan, terewul ña ngi fay wasifa. Ñooñe nag tey goxi àdduna bi tasaaroo. Maam Xalifa way ko ci ñetti bayti ne amat fuyudaatu hadha cheikhi sayidina ahlal basitati ahlal badwi wal xadri fi siini wal hindi asraaru tariqati ma anwaariha fi rijalin kummalil xurari fi sharqi wal garbi wa duniyal jadidati ma ufqi samaai ka daw i shamsi wal qamari. Duniyal jadida mooy nouveau monde, mooy tey Amérique. Kon fu ne ci àdduna bi tariqa tijaan hegg na fa, Hind, Siin, Amérique, fu ne rek. Boo demee Asie ma nga fa, nga bàyyi ko fa dem Amérique chimal ak janub ma nga fa, nga bàyyi ko fa dem Europe, te tariqa bi teel na faa yegg, rawatina réew mu ngi tuddee Belgique. Lu teel la fa tariqa ba yegg, ay tijaan daje comme nii ngeen def, dugg génn kër luye ko di fa wasifa. Borom kër gi ne da ngeen di génn kër gi bu ngeen bàyyi wut wasifa. Mu tëdd ba guddi gént am jëmm ju ko feeñu ne ko boo génnee sama taalibe yi ki sa kër gi ma teqale sa jëmm ak sa baat. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay Ahmad Tijaani di sayyidul qawmi. Waa ji xëy laaj ñam luye woon ne ko waaw yéen seen sëriñ bi nu mu tudd ak nu mu mel, ñi melal ko ko wax ko tur wa, mu ne kooko moo ma feeñu démb, may naa leen kër gi. Kon kooku mooy Seex na Tijaani. Tariiqaam bee gën a tasaaroo ci mboolem turuq yi. Bi ci tegu mbooleem sharia yi fi jaar, Yàlla tudd leen ne sharaa lakum min ad-diini maa wasa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wasaynaa bi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diin. Yooyu yëpp sharia bi yonentu Yàlla Muhammad moo ci gën a xoyof, moo ci gën a woyof.
Ci lépp nag, buy lu ñuy def moo ci gën a woyof, muy lu laaj ñaq. Buy lu laaj ñuqi tamit moo ci gën a oyof, buy lu laaj ñukki ñukki tamit moo ci gën a oyof. Seetal ci ñuqi. Sariya yi jiitu woon sariya bi yonantu bi, seen asaka xam nga ñaata la? Rubuul maal. Nu sa alal mën a toll, ñeenteelu xaaju alal ba ngay génnee. Boo amee 4 millions, 1 million ngay génnee asaka. Soo amee 40 millions, 10 millions ngay génnee asaka. Xam nga loolu diis na. Xeetu yonantu bi nag, boo amoon million, 25 000 rek ngay génne. Soo amoon 20 millions, looy génnee? 100 000 francs. Xam nga loolu oyof na. Boo seetee tamit sariya ya ko jiitu woon, kenn ku ci nekk foo jullee fu nekkul jumaa wala jàkka wérut. Boo jullee sa tool du wér, boo jullee sa bureau du wér, boo jullee sa place du wér, jàkka ja rek. Loolu bu ñu ko bëggoon def tey, fu ñu ni jëm? Yàlla nag jël yonantu bi def ko suuf lépp muy jàkka, foo jullee wér na. Ña ko jiitu woon, ku ci sa yére am sobe, jël ko dugal ko ci machine bi mu fóot ko, du ko arrangé, du ko tax a set. Jël ko dugal ko ci paan di ko fóot, du ko tax a set. Da ngay jël yére bi fa sobe bi toll rek nga xotti ko, jël ko, waaye saxalut ko. Imaamu Sha'raani wax na ko, génn na ca. Boo ko seetee tamit, tabaarakallaahu, Muhyiddin Ibnul Arab woote woon na ko. Moom dafa tëdd ba guddi, gént ñi tabax kaaba gi. Mool yi mooli xaalis la, mool yi mooli wurus la. Mu jàpp nag ba mu des benn palaasu mool, mu tëdd fa ci gént gi, place ba mat. Mu ne mooli wurus yi ñooy xutbu yi, mooli xaalis yi ñooy wëliyu yi. Man mi mottali nag tabaxin bi ci biir gént gi, maa mottali wëliyu yi. Topp mbedd mi di way ne binaa xatama laahul wilaayata fantahat ilayna fala xadma yakunu laha baadi maa faasa bil xadmi ladi li muhammadi min ummati wal ilmu ila anna waxdi. Waaye bi mu waxee lii, tëdd ba guddi, mu dégg kàddu goo xam ne gisul jëmmu ja, ne ko laysal amru kama nayta wa tamannayta bal innama huwa lii waliyin fi axiri zaman. Ba gént gay jeex, ñu ne ko wasa yakunu madfunan fii faasa. Dem na. Ne ko ni nga firee sa gént gi demee wut noonu de, ni nga ko njortoog ni nga ko yaakaaree demee wut ko de. Ki war a mottali waliyu yàlla yi ñëwagut, te bu ñëwee bu génnee àdduna faas lañ koy rob. Lii rek lañ ko xamal. Léegi nag mu commencé dugg ay xalwa di ñaan, fu mu dem fu ne dem na fa, lu ne mu def. Ñu ne ko nag loolu rek lañ la ci mën a xamal. Mu ne man nag kon jébbal naa mbir mi ki nga xam ne moo ko formé woon, muy yàlla. Kon nag kooku génn na ca. Kon maqaamaab xatmi ya ñaara ko am. Yonentu yàlla Muhammad moo mottali yonentu yi, Cheikh na Tijaani moo mottali wëllu yi. Dootoo gisati ku ko xoote, dootoo gisati mukk koo xam ne ku ko xoote la. Wa laysa maqaamul xatmi illa li cheikhina wa laysa li gayri cheikhi fihi siwa daawa. Moom kenn kese. Bi ci tegu tamit maqaama bu ñuy tuddee katmiya, muy maktuum, yonentu yàlla Muhammad moo ko doon ci yonentu yi. Yonentu bi kenn xamu ko, xam nañ ca waaye xam ko moom manta ne. Yonentu maktuum la. Moo waral Cheikh na Tijaani mi ko doon tamit di maktuum. Li lay xamal na yonentu bi kenn xamu ko, Uwaysul Qaraniyu di taabii yu bu baax bu barke boobu moo ñu ko xamal. Uwaysu taabii yu la, waaye yonentoo toog benn bis rek oo maanaam Aliyu ak Omar ibnul Xataab, ñu ñëw toog ak moom. Mu ne leen maa ngi leen di bëgg a bàttali lu ma ñor, du ma fi fekk nag. Am na benn waay bu ñu tuddee Uwaysu, nitu yàlla la, ku baax la. Maa ngi leen di ñaan yéen ñaar dana leen fi fekk. Su ngeen ko gisee na ngeen sàkku ci moom mu ñaanal leen, waaye na ngeen ko jotal sama nuyoo. Bi Omar ibnul Xataab toogee ci xilaafa gi, at mu jot muy laaj ndax Bani Xaran aj si nañ ren wala déet. Ñu ne ko ren ñëwut. Beneen ba mu laajtewaat ko ba benn at, ñu ne ko ah kay am na ñu ñëw ci ñoom. Mu ne woowal ma leen. Ñoo nga def délégation ñëw. Mu ne dama leen di laaj ndax xamu leen ku ñuy wax Uwaysu ci seen biir. Am ku ne ko ah Uwaysu mi xam ne bokkut ak mi ngay laajte, parce que kooka sàmmkatu gëléem la, li muy nekk ci àll bi moo ëpp li muy nekk ci kër yi. Omar ne kooka laa soxla. Ñu ne ko boo ko soxlaa faw nga xaar ba heure sàngam nga déeg dem ci déeg sàngam, foofa lay nàndalee ay gàttam. Omar ànd ak Aliyu ñu dem tërlu ko. Sim tuuti mu ñëw, Omar nuyu ko, ne ko yaay kan? Mu ne ko maay jaamab yàlla bi. Mu ne ko ñun ñëpp jaami yàlla lañ, loolu du tur. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay sàmmkatu gëléem bi. Mu ne ko du tur, loolu métier la. Moom di ko nëbbu parce que nitu yàlla day nëbbu, te yàlla tamit ay mbiram fuñ ko foogeewu rek la koy def. Ba mu ñëwee nag bañ wax ko loola, muy naxanteeg moom ba mu ne ko maay Uwaysul Qaraniyu. Mu laaj ko ne ko yow yaay kan? Mu ne ko maay Omar ibnul Xattaab. Mu ne ko aka baax. Kii nag? Mu ne ko mooy Aliyu ibnu Abi Talib. Mu ne ko aka baax.
Mu ne ko ñi ngi lay jotal nuyoo hëb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Uwaysu ne leen ndax yéen xam ngeen yonantu bi? Mu ne ah kay, ñu nag moom a nekkoon. Mu ne non, yéen xamu leen yonantu bi. Xam nga ki ngeen nekkatoon ak takki ndeerab Sayyiduna Muhammad. Omar laaj ko ne ko ba ci hatta Abi Quhafa? Mu ne ko ba ci Abi Quhafa xamul yonantu bi, takki ndeeram la nekkoon. Kon yonantu bi maktuum la. Ki ko jege ba mel ni Aboubacar xam na ca, waaye xamul léppam. Ki ko sori ba mel ni ñun tamit xam na ca, waaye nag taxul mu xam ko, mu du taxul mu xam léppam. Moo tax mag ñi di ko firee ne yonantu mooy jant. Xam nga jant ñaari bët a koy xool, waaye ñaari bët yi koy xool yëpp xamuñ jant. Bët bi ko jege di ko xool ak bët bi ko sori di ko xool. Bët bi ko jege di ko xool du mën a gis jant bi parce que leeraay ga day tàppe ci xar-xaram ba ak bët ya. Jege gaay tax du ko mën a gis. Ki ko sori tamit sori waay gaay tax jant bi day tuuti ci moom te fekk ëpp na àdduna bi. Moo waral kuy tagg yonantu bi rek na jant la. Bu sayru ne wa muhayyan ka shamsi minkal mudiyu asfarat anhu laylatal gharraa'u. Nga gis ko tamit mu jamoog maam xalifa, maam xalifa ne ko ka shamsi yanzuruha ra'i fa yaxsibuha. Bu sayru ne ko saxiratan wa takilu tarfa min amami. Kon yonantu bi kenn xamu ko, xam ca nag mën naa ne, mais xam lépp mënta ne, jant la. Kon yonantu mooy maktuum. Su boobaa tamit ki ko war a donn ci waliyu yàlla yi moo war a nekk maktuum. Cheikh na Tijaani mooy maktuum. Keroog bañ ko ràngalee tabaarakallaahu maqaama ba, mu laaj yonantu bi ne ko maa maanaa maktuum, lu ko yonantu wax dafa ne ko alladi katamahu llahu an jamihil xalaa'iqi siwa seydina Muhammad. Kon yonantu bi rek moo xam Cheikh na Tijaani, waaye du malaaka, du nekkul waliyu, nekkul tab taalibe bu ko jege. Kenn ku ne xam ca mën naa ne, mais xam ko mënta ne. Mooy borom maqaamuhul maktuumu an kullil wara siwa nabii maa waraahu waraa. Kon loolu ngay gis ñeenteel bi ba juróomeel bi, mbooleem sharia yi fi nekkoon doore ci yonantu yàlla Noox ba ci yonantu yàlla Isa, mbooleem sharia yooya sharia bi yonantu yàlla Muhammad moo ci gën a tasaaroo. Ñee seen sharia ya benn gox rek, aw nit bu doon léegi mën nga wax ne bu doon làmp, làmp la boo xam ne mënul paase saal. Xam nga làmp saal bi mënul leeral perron bi, mënul leeral mbedd mi. Bu fekkee tamit làmp véranda la, mënul paase véranda bi. Waaye nag ki yore làmp boo xam ne dafa taxaw taxawaayu jant, tiim ñëpp di leeral ñëpp, kenn la, mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki ko war a donn tamit ci waliyu yàlla yi dafa war a yore làmp boo xam ne war naa leeral mboolem àdduna ak fu ñu mën a nekk. Moo tax gis nga yeneen yonantu yi ku ci yàllay tudd lu may gay rëy rëy dafa ne paase wut nitam ña. Xoolal ba mu tuddee yonantu yàlla Noox lu mu wax, laqad arsalnaa nooxan ilaa qawmihi. Kon yonantuum gaag li mission bay yàgg ak la muy rëy yëpp ilaa qawmihi la, jéggi wut ko. Ba muy tudd yonantu yàlla Huud lu mu wax, wa ilaa aadin axaahum huudan. Ba muy tudd yonantu yàlla Saalihu lu mu wax, wa ilaa samuuda axaahum saalihan. Ba muy tudd yonantu yàlla Shuaybu lu mu wax, wa ilaa madyana axaahum Shuayban. Ba muy tudd yonantu yàlla Luut lu mu wax, dafa ne wa luutan id qaala li qawmihi. Ba muy tudd yonantu yàlla Muusa ak maanaam Haaruna lu mu wax, dafa ne idhaba ila firawna. Firawna mooy nitam ña rek, passé wut ko. Waaye ba muy wax ak yonantu lu mu wax, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, ñëpp rek. Kon ki ko war a donn tamit ci waliyu yàlla yi noonu la mbiram mën a war a mën a demee, li ko may du wér. Kon dama ne juróomi continent yu ci àdduna bi yëpp maanaam shariatul islaamiyya yegg na fa, yegg na ci nit ñëpp, yegg na ci suuf yëpp, yegg na ci gox yëpp. Kon tamit Cheikh na Tidiane mi ko donn faw tariqam ba dana tasaaroo ci juróomi continent yëpp, ci nit ñëpp, ci suuf yëpp, ci gox yëpp. Bu ko mooyee yeneen tariqa yi ab gox rek wala ab koñ wala ab maanaam aw xeet, waaye tariqa bu dar kàpp àdduna tariqa Tijaan rek ko am. Moo waral boo ko xamut moom ak taxawal julli ñooy lëkkalikoo. Dama ne foo dem ci àdduna bi sànni sa noppam ndeyjoor dégg benn waaye di liqaam ne xadd qaamati salaatu, wallaahi boo sànnee sa noppam càmmooy da nga dégg il faatihi lima uxliqa, ñooy ànd duñ teqalikoo, mun duñ teqalikoo mukk. Moo waral Màkka tey ña fay nekk contre tariqa bi terewul tey ña ngi fay lal ma laa nang wasifa. Foo dem tey ci àdduna bi ñu ne ñoo gën a bañ tariqa tijaan, terewul ña ngi fay wasifa. Ñooñe nag tey goxi àdduna bi tasaaroo. Maam xalifa way ko ci ñetti bayti ne amat fuyudaatu hadha cheikhi sayidina ahlal basitati ahlal badwi wal xadri fi siini wal hindi asraaru tariqati ma anwaariha fi rijalin kummalil xurari fi sharqi wal garbi wa duniyal jadidati ma ufqi samaai ka daw i shamsi wal qamari. Duniyal jadida mooy nouveau monde, mooy tey Amérique. Kon fu ne ci àdduna bi tariqa tijaan hegg na fa.
Hind, Siin, Amérique, fu ne rek. Boo demee Asie ma nga fa, nga bàyyi ko fa dem Amérique chimal ak janub ma nga fa, nga bàyyi ko fa dem Europe, te tariqa bi teel na faa yegg, rawatina réew mu ngi tuddee Belgique. Lu teel la fa tariqa ba yegg, ay tijaan daje comme nii ngeen def, dugg génn kër, luye ko di fa wasifa. Borom kër gi ne da ngeen di génn kër gi bu ngeen bàyyiwut wasifa. Mu tëdd ba guddi gént am jëmm ju ko feeñu ne ko boo génnee sama taalibe yi ki sa kër gi, ma teqale sa jëmm ak sa baat. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay Ahmad Tijaani di sayyidul qawmi. Waa ji xëy laaj ñam luye woon ne ko waaw yéen seen sëriñ bi nu mu tudd ak nu mel? Ñi melal ko ko wax ko tur wa, mu ne kooko moo ma feeñu démb, may naa leen kër gi. Kon kooku mooy Seex na Tijaani. Tariixaam bee gën a tasaaroo ci mboolem turuq yi. Bi ci tegu, mbooleem sharia yi fi jaar, Yàlla tudd leen ne sharaa lakum min ad-diini maa wasa bihi nuuhan walladi awxaynaa ilayka wa maa wasaynaa bi Ibrahima wa Muusa wa Isa an aqimu diin. Yooyu yëpp sharia bi yonentu Yàlla Muhammad moo ci gën a xoyof, moo ci gën a woyof ci lépp nag. Buy lu ñuy def moo ci gën a woyof, muy lu laaj ñaq. Buy lu laaj ñuqi tamit moo ci gën a woyof, buy lu laaj ñukki ñukki tamit moo ci gën a woyof. Seetal ci ñuqi. Sharia yi jiitu woon sharia bi yonentu bi, seen asaka xam nga ñaata la? Rubuul maal. Nu sa alal mën a toll, ñeenteelu xaaju alal ba ngay génnee. Boo amee 4 millions, 1 million ngay génnee asaka. Soo amee 40 millions, 10 millions ngay génnee asaka. Xam nga loolu diis na. Xeetu yonentu bi nag, boo amoon million, 25 000 rek ngay génne. Soo amoon 20 millions, looy génnee? 100 000 francs. Xam nga loolu oyof na. Boo seetee tamit sharia ya ko jiitu woon, kenn ku ci nekk foo jullee fu nekkul jumaa wala jàkka wérut. Boo jullee sa tool du wér, boo jullee sa bureau du wér, boo jullee sa place du wér, jàkka ja rek. Loolu bu ñu ko bëggoon def tey fu ñu ni jëm? Yàlla nag jël yonent bi def ko suuf lépp muy jàkka, foo jullee wér na. Ña ko jiitu woon, ku ci sa yére am sobe, jël ko dugal ko ci machine bi mu fóot ko, du ko arrangé, du ko tax a set. Jël ko dugal ko ci paan di ko fóot, du ko tax a set. Da ngay jël yére bi fa sobe bi toll rek nga xotti ko, jël daaxaat ko ca. Métti na. Yàlla nag ñëw jël yonent bi ne ko sharia bi ma la indil dafa yomb. Yuridu laahu bikumul yusra mais wala yuridu bikumul usra wa ma jaala alaykum fi diini min haraj. Su boobaa kon nag borom tariqa ba ko war a donn, tariqaam ba moo war a gën a xoyof ci mbooleem tariqa yi, li ko may du wér. Moo waral mbooleem turuq yi fi mos a jaar ba ba may wax ak yow, tariqa Seex na Tijaani moo ci gën a xoyof. Tariqa yi ci bari bala ngaa def da nga julli ay rakkaaya, bu paree na nga door a jël sa kurus def ay dog. Boo xamul sens da nga def dog ba dog, da nga yor dog ba dog. Seex nag andi la 300 rek yoo xam ne bu sa làmmeñ gaawee 15 minute, bu yéexee 20 minute nga doxi sa soxla. 100 astaghfirullah, 100 salaatu ala nabi boo man comme wirdo la, 100 laa ilaha illallah. Dama ne lii man nga koo def bi maanaa ci 15 minute. Kon wirdo wu xoyof la ta matale, comme ni shariha bi yonantu bi xoyofee ta matale. Lahu xafifun min al awraadi yusilu man qad laasama al ahda xaqan lil futuhaati. Moo ci gën a xoyof. Bi ci tegu tamit, mbooleem sharia yi fi jaar ak yonantu ya ko doon kondir, yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci ëpp ay góori Yàlla. Góori Yàlla Yàlla xasoon ca gannaaw Sayyiduna Muhammad, xajuñ ci benn yonantu ca gannaawam nga ku dul yonantu bi rek moo leen attan. Waaye tamit boo ko seetee, góori Yàlla Yàlla xasu ci gannaaw Seydi Ahmad Tijaani xajuñu ci gannaaw genn góori Yàlla ku dul Cheikh na Tijaani. Liñ soxla ci njox, Seex rek leen ko mën a jox. Seetal tey yonantu bi ku mel ni Aboubacar mi yonantu bi taxawoon cité ne jant bi tiimut ku ma gën ku maanaam gannaaw Aboubacar, jant bi tiimut ku gën Aboubacar sama gannaaw man yonantu bi. Booba nga ne rëy na. Xoolal tey ku mel ni Omar ibnul Xataab mi yonantu bi taxaw ne Omar mbedd mum jaar 40 fan seytaane du fa jaar. Taxaw ne alxaqu maa Omar xaytuma kaana, Omar a ngi ànd ak dëgg fu mën a nekk. Xaw seetal ma ku mel ni maanaam Ousmane, Seydina Ousmane ki nga xam ne mbooleem saxaaba yonantu bi moo ci ëpp kersa. Nee na keroog ba ma jaayanteeg yonantu bi, sama loxo bi teg ci loxoom ba ni ma xëy sàngoo suuf, sama loxoom ndeyjoor musuma ko teg sama kanam. Bañ na ko ba bu daan sangu sax day banku. Tabaarakallaahu, nekkoon koo xam ne kersa imut ceeg doomu aadama. Moo tax yonantu mos a toog luppam feeñ, Aboubacar ñëw defaruwut, Omar ibnu Xataab ñëw defaruwut, Ousmane ñëw rek mu defaru nam toogee woon. Sayyidatuna Aïcha ne ko waaw, su ma bàyyi ñëw defoo defaruwoo, Omar ibnu Xataab ñëw defaru woo, Ousmane ñëw ngay defaru, lu ko waral? Mu ne ko Ousmane Yàlla da koo rus, malaaka yi rus ko, kon man mi yonentu Yàlla faw ma rus ko. Ousmane ko am kersa la. Xoolal ma Ali ibnu Abi Talib, jëmbi xam-xam ja mi mu daan wax ne ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha. Ponkal yi dañoo xaj ci gannaaw ak yonentu Yàlla Isa, xajuñ ci gannaaw ak yonentu Yàlla Muusa, xajuñ ci gannaaw yonentu Yàlla Haruna. Liñ soxla ci ndox kenn leen ko mën a jox mooy Sayyiduna Muhammad kese. Waaye tamit dama ne la góor Yàlla yi nekk ci tariqa tijaan xajuñ ci benn tariqa bu dul tariqa tijaan, xajuñ ci genn góor ak Yàlla ku dul Seex na Tijaan yi lañ soxla moo leen ko mën a jox. Dooree xal ci Seydi Aliou Harazim mam joxoon turu Yàlla wa ismulaayil azam, ne ko demal ba Madina nga mën ko faa sikkaree, leer gi attanut ko, mu dem ba Hijaas foog na yegg na, maanaam sikkar tur wa, tur wa daane ko leer, lekkatut naanatut yëngatootut, ñi foog ne dee na, ndax ñu ne ku lekku naanoo yëngatoo dee nga. Gas pax ba pare di ko suul, Seex nekk ca Faas ne dafa nu xayyi dafa nu saaxibi huwa hayyun, rob nañ sama àndoor ba fekk ma ngay dund. Kooku dafa xaj ci gannaaw kenn ku dul Seexu Tijaan. Seetal ma tey ku mel ni Seydi Aliyu Tamasini ma nekkoon ca Tamasinata daan bay toolu tàndarmaam bi ba mu mel na mu war a mel, mu jël cëgg ga ci gën a baax ne ko maa la bay ba nga ñor, mais xëyewuma lekk la, sànni ko ne ko dalal ci kanam Cheikh na Tidiane. Ay junney kilomètre mu taxaw ci kanam Cheikh. Cheikh xool ko rek ne bëxloo lii Tamasini yi, bëxloo lii Tamasini yi, lii de sama dof bi Tamasini rek moo ko def. Loolu keneen la. Demal seetal Muhammadul Ghali, seetal Muhammadul Misri ki liggéey jaami am nu Misri. Demal nga seeti tey bu la ñooy sore Cheikh Omarul Fuutiyu, seetal maam Alaaji Abdoulaye Niass, seetal Seydil Hadji Malick, seetal Cheikh Abbas Sall ak ñu mel noona. Kon dama ne góori Yàlla yi nekk ci gannaaw Cheikh, liñ soxla ci ndox Cheikh rek leen ko mën a jox. Moo tax Cheikh Gassama ne gox boo man di dem daa fa fekk ndongoom lu mat sëriñ sëkk, gaa yi ñi na teg moom. Kooku mooy Seexu Tijaan. Ka misli Cheikh Harrasim wa ka damrawiyul hazim wa alawiyu sama alim wa bu taalib habiballah wa man xaasu maqamatin min aqtaabin muqimatin wa naaloo minhu xaajatin bi ifdaalin bi idnillah. Seex rek a leen xattan. Ba ca tegu mbooleem sharia yi fi jaar, sharia ab Seyduna Muhammad moo ci ëpp boromi xam-xam, moo ci ëpp tamit ay nitu Yàlla. Tariqa yëpp tariqa Cheikh na Tidiane moo ci ëpp ay boromi xam-xam, moo ci ëpp ay nitu Yàlla. Te nag boromi xam-xam fu ñu bëri njuba nga fa, ay nitu Yàlla fu ñu nekk yërmande nga fa. Njub nag ak yërmande duñ teqali ko. Alquran ba alquran jeex foo jàngee wa hudan lu cay tegu wa rahmatan, duñ teqali ko. Ku nekk ci njub ñi yërëm la, ku teggi njub kenn du la yërëm. Kon moo waral saa yoo duggee ci tariqa bi, boo ko yëgee boo ko yëgut dugg nga ci tariqam njub. Saa yoo duggee ci tariqa tijaaniya boo ko yëgee boo ko yëgut dugg nga ci tariqa bi yërmande. Ku dugg ku jël gaal ak njub teeri yërmande, teeru ci yërmande. Kon loolu moom la Yàlla jagleel ko moom Cheikh na Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu. Mu des nag léegi kon Cheikh moom toog di ko nettalee leneen yàq wax la. Ni yonantu bi ñàkkee ndendandoor ci yonantu yi, ni la Cheikh na Tijaani ñàkkee dendandoor ci wëliyu Yàlla yi. Kon loolu moom leer na. Moo tax benn bis mos naa dégg benn waa ju rëy ngaam di tëkkale Seexu Tijaan, mu ne Seexu Tijaan ak diw. Ma ne ko xanaa dangaa juum, xanaa Seex Badiane ngay wax waaye du Seex Tijaan. Wax ma rek, xanaa Seex Badiane ngay wax. Seex Badiane ko la neex tëkkale ko, waaye Seex Tijaan kenn du ko tëkkalee kenn. Ko moom matul kalaam. Mu des nag lim ñu andil Cheikh na Tijaani, lim ñu andil lépp ci sunna la tegu. Léeg-léeg nit yar sikkiñ sol cilaay gu cëkk commencé di contre naan ci biddaa ngeen nekk ak nangam. Ma ne ah, ku xéenewut sa bopp colaay gu mat doo xéene Yàlla diina ju mat. Ku sa colaay manqué foo jëlee diina ju mat? Bala ñoo sëlmal nga jug dem doo tasab sax ak yeneen ya ca xaju. Kon jàppal lim ñu indil tariqa bi, li ñuy def yëpp tijaan bu ne bu xëyee balaa tëdd fukki yëf lay def. Fukki yëf yëpp alquran wax na ko, sunna wax na ko. Bi ki njëkk mooy da nga wirdo, booy wirdo fa nga ubbee ko a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, def fatiha, def astaghfirullah 100, def salaatu ala nabi 100, def laa ilaha illa 100. Jàllar bi ku lii ba nga koy def ak da nga koo jëlee ci sëriñ. Lii boo seetee bi nga koy def dafa am lim, lim ba mooy 100 astaghfirullah, 100 salaatu ala nabi, 100 laa ilaha illallah. Lii boo koy def am na ca yoo xam ne da nga koy biral, am na ca yoo xam ne tamit da nga koy yeelu. Yii bi nga koy def tamit léeg-léeg ngeen def géew wër benn malaan di ko def, ak tamit boo koy def léeg-léeg nga ut benn jumtukaay bu ñu tuddee kurus di ko ko defee.
Lii lépp nag alquran wax na ko, sunna wax na ko, muy lu leer a leer a leer. Soo ma dégloo ma farañ fàncale ko par benn, ndax àllaya naxtul xawaafi min mawaadiiha wa ma àllaya ida lam tafhamil baqaru. Bi ci njëkk ci fukk ya, yow mi jàpp tariqa tijaan, yaa ngi ubbee woon auzu billahi min asheytaani rajim. Auzu billahi min asheytaani rajim ji, astaghfirullah moomut ko, astaghfirullah jërut wax auzu billahi min asheytaani rajim, mais fatiha ko moom. Te loolu alquran nañu ko digal. Yàlla wax ne wa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min asheytaani rajim. Saa yoo nammee jàngati alquran, na nga ko ubbee, maanaam wax auzu billahi min asheytaani rajim ngir ñaar. Bala ngaa jàng alquran fekk sa làmmiñ waa ngi tilim, mën naa am ci ay jëw, mën naa am ci ay fen, mën naa am ci ay xaste, mën naa am ci ay rambaaj. Waxal a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, jublu ci maanaam laabal sa làmmiñ wi bala ngaa jàng téereb yàlla bi. Ñaareel bi tamit, téereb yàlla bi di alquran moo taxaw taxawaayu kër yàlla. Jaam bi jóg ngir bëgg koo jàng pare na ngir dugg kër yàlla. Ñaareel nag, ku jug pour dugg kër, rawatina kër yi, xaj dana la baw, ñu fonk xaj lañ. Su boobaa nag boo fi nekkee xaj bi baw la, ngay xuloog moom, di xeex ak moom, sànniwanteeg moom, ay matt wala yëre yu xotteeku xaj na ci wala ay daw. Xam nga nooy def ba bëggee noppalu? Waxal borom xaj bi mu wax ci xajam bi rek. Su boobaa na nga ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, yow yàlla làqoo naa la xaj bi, kaay wax ci moom, damaa bëgg a dugg sa kër gi. Looloo tax nga ubbee ko ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Ñaareel bi tamit, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim moom alquran saxal, te wax naa la ne ki ko moom mooy fatihatul kitaab. Fatihatul kitaab mi nga xam ne man ngaa wax ne moo gën ci alquran. Alquran 114 saar la, waaye alquran mooy sangi saar yi, fatiha mooy sangi saar yi alquran yi. Fatiha mën ngaa wax ne mooy alquran. Fatiha yàlla la soob, xeetu yonantu bi rek ñoo ko am. Yeneen xeet yi ñu jiitoon kenn amul ci fatiha. Comme ni nga xamee ne xeet ya ñu jiite woon kenn amutoon tiib, amoo njàppuy tiim, xeetu yonantu bi rek ñoo ko am. Xeet ya ñu jiite woon amuñu woon julleeg niiw, bu niiw génnee àdduna dañ koy ñaanal, waaye amul jullee, xeetu yonantu bee ko am. Moo tax yonantu bi ne law kaanatil fatihatu fi tawreet maa tahawwada qawmu Muusa, walaw kaanat fil injil maa tanassara qawmu Isa. Mu ne fatiha bu amoon ci nitu yonantu yàlla Muusa yi ci tawreetam ba, li kon ñoom duñ soppeeku ay yahud. Mu ne tamit fatiha bu amoon ci linjiil, ci téereb yonantu yàlla Isa ba, kon nitam ña duñ soppeeku nasaraan. Kon fatiha xeetu yonantu bi rek ñoo ko am, ñoo ko jagoo. Muy saar woo xam ne mën ngaa wax ne mooy alquran. Alquran li muy rëy rëy, ruuxul bayaan seeti ko ca juróom-ñaareeli paas ba, wax na ne fatiha mooy alquran, parce que law kaanatil fatihatu fi tawreet maa tahawwada qawmu Muusa, walaw kaanat fil injil maa tanassara qawmu Isa. Mu ne fatiha bu amoon ci nitu yonantu yàlla Muusa yi ci tawreetam ba, dana musle, dana mosle. Tax àdduna li muy rëy rëy, ñaar rek lañ fi soxla, mos ak mucci. Loo mucci mucci boo mosut amul njariñ, loo mos mos boo muccut amul njariñ. Kon li mën a musle mën a mosle lenn la, mooy istixfaar. Yàlla ñu ko yàlla defal. Li lay xamal dana mosle dana musle, benn bu ci ne aaya alquran la. Dana musle, alquran a wax ne wa maa kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfiruna. Yàlla nee na duma leen mbugal mukk feeg yéen a ngi sax ji def istixfaar. Istixfaar feeg yéen a ngi ci, duma leen mbugal mukk. Moo tax ma ne mbindeef yépp war nañoo sant jullit ñi ñi def istixfaar, ndax bu taxutoon na jullit ñi sax giñ sax ci istixfaar, li fi nekk ci ay bàkkaar ba boo xoolee gis doo mën a ñàkk a xool, boo dégloo dégg doo mën a ñàkk a déglu, boo làmbee daj doo mën a téye sa loxo, boo doxee xuus ki doo mën a toog. Boo ne waxuma, xooluma, doxuma, ñu fekk la fa sotti la bàkkaar ba nga gën a tooy ki doon wax ak a xool ak a déglu. Kon su boobaa bu ñu yàlla mbugalut ba léegi, nañ ko santee jullit ñi def istixfaar. Waaye jullit ñi tamit ñëpp war nañ ko santee tiijaan yi, ndax kat boo jëloon micro trottoir di laaj istixfaar, ne ko waaw istixfaar ku man ci yow, dana wax ne tijaan yee man ci man. Wallahi istixfaar tijaan yee ci man ñëpp. Kon dana musle. Moo tax alquran wa maa kaana allaahu muazibahum fekk wa hum yastaghfiruna. Ñaar la woon, benn bi dafa ne wa maa kaana allaahu li yuazibahum wa anta fihim. Yow yonentu bi feeg yaa ngi seen biir, lu caay-caay gi bëri bëri mbon gi du ma leen mbugal. Yonentu bi ba aaya ji wàccee mu ne fa ida madaytu taraktu fihimul istixfaar, su ma demee nag ma bàyyi leen istixfaar. Kon yonentu bi dem na ci zaahir, benn ngànnaay lañ dese, buñ ko bàyyee yàlla mbugal ñu, mooy istixfaar. Fuñ toll kon nañu sax ci istixfaar.
Waaye ñaareel ba dana mosle. Mos kay li ci gën a bëgg mooy nga fexe ba am alal, ci mos la bokk. Fexe ba am i doom yu góor ak i jigéen, ci mos la bokk. Am say tool, ci mos la bokk. Am ndox saa yoo ko soxlaa, ndax moog yaa moom mënu leen a teqali ko, ci mos la bokk. Loolu lépp Yàlla tënk ko ci benn aay ci suratu Nuux ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Yii ku ko Yàlla jox mos nga. Moo waral ñeent wala ñett dañoo mos a feebar ñëw ci yonantu bi. Kenn ku ne da nga am problème. Sa problème bi la dal bokkut ak sa problème morom, sa problème li morom. Kii ñëw ne ko man yonantu bi sama problème lenn la, bay rek laa yaakaar, ruuj naa, uj naa jiw, ji naa, waaye tool baa ngay yàqu, aw ma ndox, taw amut. Yonantu bi ne ko demal sax ci istixfaar. Keneen ki ñëw ne ko yonantu bi am naa soxna, am naa ay soxna, ba léegi gisaguma sama taaw, amaguma doom, te yàgg naa ci néegab sëy, te doom laa bëgg, ànd ak alal ju ma leen dundalee. Yonantu bi ne ko demal nga sax ci istixfaar. Keneen ki ñëw ne ko am naa jiw, ndox am na, waaye sama problème mooy tool laa amut fu ma koy def. Yonantu bi ne ko demal nga sax ci istixfaar. Ñoom ñoo ñëpp bañ ko saxee ba ñuy gisaat yonantu bi, ki bëggoon doom am doom ak alal, ki bëggoon tool am ko, ki amoon tool tamit am taw. Yàlla tënk ko ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursili samaa alaykum midraaran. Borom taw baa ngoog. Wa yaj'al lakum jannatin, maanaam ki bëggoon ndox a ngi noog, kon yursili samaa, borom ndox maa ngoog. Wa yumdidkum bi amwaalin wa banin, ki bëggoon doom ak ki alal a ngi noonu. Wa yaj'al lakum jannatin, ki bëggoon ay tool tamit mi ngi noonu. Kon istixfaar mooy lépp. Yonentoog boppam dafa wax, te ba muy wax sax dafa gëñ. Yonentu lu mu wax dëgg la, waxuma la lu mu gëñ. Dafa gëñ ne wallazi nafsi bi yadihi law lam tuznibu wa tastaghfiru la dhahaba laahu bikum wala jaa bi qawmin yuznibuuna wa yastaghfiruna fa yaghfiru lahum. Buxaari yu yonentu bi nee na waat naa ki yore sama bakkan ne su ngeen fi nekkutoon di mooy Yàlla di ko jéggalu, dana leen fi jëlee andi fi ñu koy moy di ko jéggalu. Kon li nga ciy déggee, Yàlla bañut ku tilim. Xam nga ki mu bañ ki sanguwut. Yàlla lim bañ mooy ki sanguwut. Comme léegi tilim mënta ñàkk, nañuy sangu. Tijaan yi nag ñoo man ñëpp ci sangu. Xam nga tijaan li muy sangu par bis, kii wasifa benn yoon rek, di wirdo benn yoon, di wirdo suba ak ngoon, 20 yoon lay sangu ak fanweer, 20 yoon ak fanweer, maanaam 200 yoon ak fanweer. Waaye dama ne kuy sangu 200 yoon ak fanweer, ndax da nga tilim? Yow yaa ngi xëy sangu astaghfirullah astaghfirullah 100 yoon, ngoon jot nga ne astaghfirullah astaghfirullah, sanguwaat 100 yoon. Ngi lal ma laa na wasifa mi nga ne astaghfirullah azim allazi laa ilaaha illa huwa fanweeri yoon. Su fekkee ñaari yoon nga wasifa, yaa ngi sangu par bis maanaam 260. Waaye xam nga ne kon set nga. Soo ko calculer at mi nag, tijaan bu ne xam nga li muy sangu par at. Tijaan bu ne mi ngi sangu par at 90,000 yoon ak 4000 ak bi maanaa ak 900. Jàpp ko ci ay way: yastaxfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami. Mooy lim bi, 90,000 yoon ak 4000 ak 900. Tijaan bu ne maanaam dana koy verser ci compte banque am ci istixfaar par at. Ma ne nag ki gën a soxor ci nit ñi, añaan du jullit bu xeboo sax bu mu xam Yàlla. Soo ko gaañoon lu gaañ nga métti métti, nga taxaw ne ko baal ma, baal ma, baal ma, bala ngaa am fukki mu ne la baal naa la, demal. Waxuma la nag Yàlla mi nga xam ne moo tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim. Kon lu toll rëy rëy, boo saxee istixfaar istixfaar 200 yoon ak fanweer, 260, xam nga ne Yàlla jéggal na la. Kon lii Alquran wax na ko. Bi ci tegu mooy salaatu ala nabi, moo gën a neex a lay. Ñaar la boole yoo xam ne nekkul ci genn jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla goo waxati ci Alquran, Yàlla day wax ne def leen, waaye moom may wax defut. Yàlla digle julli, julli wut, Alquran tegtali wut ko. Yàlla digle xoor, xoorut. Moo digle joxe asaka, joxe wut asaka. Waaye nag boo seetee ci waxin la rek, waaye boo seetee julli ci yonantu bi, Yàlla dafa ne maa ngi ca maag samay malaaka, door a wax ne nekk leen ci, ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, door a wax ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon da caa nekk, da caa nekk ba pare door ñu caa nekkiloo. Waaye yi ci des yëpp du wax ne maa ngi ci, nekk leen ci, maa ngi ci, nekk leen ci. Ci julli ci yonantu bi rek ngooy fekk. Loolu Alquran na ko xamle. Buy sunna nag ci jàngaleem yonantu bi, sunna rek ci julli ci yonantu bi ngay fekk Yàlla ne ku def ma def. Xeetu jaamu Yàlla goo waxati, Yàlla bu wax, buy wax day wax ne ku def ma fay, ku julli ma fay, Ku joxe asaka ma fay, ku xoor weeru koor ma fay, ku xaj màkka ma fay. Waaye julli ci yonantu bi dafa ne ku ko def ma def ci yow, ku def ci yonantu ma def ci yow. Bu yàlla defee ci yow bunt yëpp hubbeeku. Seet ko, dafa ne man salla alayka salaatan wahida sallallahu alayhi ashran, wa man salla alayhi ashran sallallahu alayhi mi'a. Ku julli ci yonantu benn yoon, man yàlla ma julli ci moom fukki yoon. Ku julli ci man yonantu bi fukki yoon, man yàlla ma julli ci yow téeméeri yoon. Téeméeri jullee yàlla dafa xaj ci doomu aadama. Loo bon bon bu yàlla jullee ci yow téeméeri yoon, sa lépp hubbeeku. Foofu la mag ñi jëlee, moo tax gis nga jàngalee mag ñi leneen la. Foofu ngay déggee li Seex na Tijaani wax ne benn perab salaatul faatixi moo ëpp doole 6000 kaamil. Benn perab salaatul faatixi boo ko jàngee yàlla nangu ko, ki jàng 6000 kaamil yaa ko ëpp yool. Neex naa dégg, jërul compliqué. Ki xamul dégg nag ñoo ñëw di ko soril. Kon kay seex dafa wax ne alquran salaatul faatiha ko gën. Fu la ko ku la ko wax? Seex dafa wax loolu. Xam nga loolu noo koy déggee? Parce que yow boo jàngee alquran 100 000 yoon, yaa ko jàngee ci sa làmmiñ wu bon wi ngay xasee, wi ngay jëwee, wi ngay fenee, wi ngay rambaajee. Waaye nag yow bi nga jàngee ci yonantu bi julli ci moom, yàlla moo jàng ci yow. Waa dama ne benn jàng ak yàlla ci yow mën naa ëpp 100 000 kaamil. Neex naa dégg. Te imaamu Yaddaali boo demee ci wasila dafa ne julli gi ma bëgg a wax sax, ku ko julli ci yonantu bi 100 000 kaamil la wax. Dafa ne ku julli julli gi, allahuma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi anfasil maxluqat, allahuma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi ashhaaril mawjudat, allahuma salli ala sayyidina muhammadin bi adadi bidayati wa nihayat min al maadumi wal mawjud ila abadil abad. Lii la wax ci wasila. Imaamu Yadaali wax ko, mu ne julli gi ma wax, ku ko julli wenn yoon yaa ëpp doole ku jàng 100 000 kaamil. Te julli googu salaatul faatiha ko ëpp doole. Xam nga nag ngëneel ak yool duñ benn. Léegi-léeg dara gën dara, jàllar bi ko la ko gën loola ëpp ko yool. Boo xàmmeewul nag ngëneel ak yool da nga daanu. Usulal koy jàngal. Boo seetee tey aj màkka dox ak aj màkka war, aj màkka dox moo ëpp yool. Yonentu nee na kuy aji màkka dox, jéegu boo jéegu ñu bind la 700 ci yool. Boo ajee màkka nag nga war, li nga war jéegu bu mu jéegu 70. Kon xanaa dafa mel ni dox a ëpp yool, waaye nag war a gën, parce que yonentu bi muy aji dafa waroon war doxutoon. Kon ngëneel ak yool nekkuñu benn. Salaatul faatihi alquran a gën lu ñuy jàng, kenn du ko tëkkaleeg dara, waaye du wut ci ñëpp. Ki nga xam ne bu jàngee alquran, bu alquran diglee du def, bu teree du bàyyi, bu xuppee du tiit, bu béglee du bég, bu waaraatee du waaru, bu xisaa du yéemu, kooka bu jàngee alquran, alquran da koy rëbbu. Ndax yonentoo ne rubba qaari'in fekk wal qur'aanu yal'anuhu. Waaye loo bon bon nag salaatul faatihi du la rëbbu. Soo yeboo sàcc di ko jàng, njaalo di ko jàng, fen di ko jàng, du tax mukk salaatul faatihi rëbb la. Amul ci sunna fuy wax ne mukk ku julli si yonantu bi yàlla rëbb la, xamut. Moo tax kon boo ko bëggee dégg da ngay jàpp ne salaatul faatihi kilo cere la, waaye nag alquran saakoob dugub la. Dana neex a maanaam misaal ci siise siise yi. Xam nga dëkkab siise boo wàcc ne waaw kilo cere ak saakoob dugub lu ci gën, lu ñu lay wax ñépp dañuy wax ne kilo maanaam saakoob dugub moo gën. Lu tax moo gën a bëri ay kilo? Waaye buñ la ne kilo cere ak saakoob dugub bu gën, waa gi ne la maanaam saakoob dugub ba gën, da nga koy wax ne ko buy ko xiif. Waaye xam nga ne buy ko xiif jël cere jaa gën jël saakoob dugub ba de. Kon dañoo xiif nag, nañ xem ci salaatul faatih. Fu mu ne jamono xiif lañ toll. Boo jëlee saakoob dugub fekk xiif a lay bëgg a rey, te balaa nekk cere da nga soq, da nga suusal, da nga mooñ, dañ nekk jaar fi nga war a jaar, jëlal cere ja lekk rek. Kon salaatul faatiha cere la, alquran saakoob dugub la. Fokk kon ñu mën koo xamee noonu. Bi ci tegu kon ñun yàlla jagleel ñu salaatu ala nabi la ñuy def. Alquran wax na ko, wax naa la alquran yépp yàlla dafay wax ne def leen, waaye du wax ne maa ngi defandoor ak yéen. Julli ci yonantu bi rek la ne maa nga ca mag samay malaaka, ñëw leen fekk ma ci. Sunna tamit ba mu jeex, foo fekk yonantu yi wax day wax ne ku def ma fay, ku def ma fay. Man jaa bil xasanati fa lahu asru amthaliha lay alquran di wax ak yeneen. Waaye doo fekk mukk fenn fu yàlla di waxee ne ku def ma def. Ci julli ci yonantu bi rek moo am garaat booba, moom kenn. Ñun nag yàlla baaxee ñu julli gi gën ci julli guñ gis yonantu bi. Julli yi ñu julli ci yonantu bi bëri na, mën na ay téeméeri téeméeri téeméer, waaye yooyu yëpp bii seen sang mooy salaatul fatih. Léeg-léeg nit laaj na waaw salaatul ibrahima yi nekk fi, yeneen salaatu yi nekk fi, ngeen ne salaatul fatih moo gën. Lu neex a lay la. Salaatu goo gisati ñu koy wax ci yonantu bi, bu amul lim rek am na tur. Julli gu amul lim te am tur, nga koy fekk juróomi turu yonantu yi original ya, salaatul fatih moom kenn ko am, amul ci geneen.
Fekk nga boo seetee fatiha juróomi turu Yàlla ci ne, nga jàng maanaam salaatul fatiha juróomi turu yonantu bi, ñoom kenn kese mu dëppook ñoom ñaar. Moo waral fatiha lim am juróomi turu Yàlla te gàtt, moo tax mu gën ci, moo tax maanaam mu bokk ci li tax mu gën ci alquran. Salaatul fatiha mu am juróomi turu yonantu bi te gàtt, juróomi turu originalam ya, moo tax tamit mu gën ci salaatu ala nabi ci benn ba. Boo seetee tey bi nga jàng salaatul fatiha juróomi turu ngi ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin du benn, il fatihi ñaar, wal xaatimi ñett, naasiri du ñeent, wal haadi sama turandoor ba mu jeex doo ko gisati. Juróomi turu yonantoo nga. Ñaareel bi yeneen julli yi ci des bu ñu amul tur wala ñu am tur day am lim. Gisoo julli gi ma jàng léegi mu xam ne 100,000 kaamil la, dafa am lim. Dafa ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin bi adadi anfasil maxluqaat, nox yi mbindeef yi. Am ñu ne jullil ci yonantu bi comme xobi garab yi, ñii ne jullil ci yonantu bi kem peppi suuf yi.